Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Moom mi nga xam ni ak la avocat la di turu Robert Bourgi daal dinay addu jëmee ci taxawaayu ak ëllëgu kii di président Pastef, nekk njiital bu Sénégal di turu Ousmane Sonko. Ba tax na moom mi nga xam ni moo di Robert Bourgi daal dinay indi ab kàddu jëmee ci taxawaay bi nga xam ni saa su ne dafa dégg askanu Sénégal di ko wax, rawat na ñenn ñi nga xam ne ñoo di société civile bi. Ci ginnaaw ba loolee muy daal di xamle jamono guñ toll ni ginnaaw taxawaay ak idée yi nga xam ne dañuy gis ni kii di Ousmane Sonko dina ko am, rawat na jamono guñ toll nii ñi nga xam ne ñoo di askan bi di wax ngir kat moom mu daal di jóge foofee nga xam ni moo di primature mën a dem fi nga xam moo di Assemblée nationale. Ba tax na moom Robert Bourgi daal di yëkkati ay kàddu ak gis-gisam jëmale ci ñi nga xam ne ñoo daal di uute ci mim réew, ci kàddu yi nga xam ni saa su ne moom la ñu daal di analyser ngir kat kii di Ousmane Sonko jóge ci li nga xam ni moo di exécutif daal di dem ci fi nga xam ne moo di législatif bi. Ba tax na sax na moom Robert Bourgi daal di ne xamle jamono guñ toll nii ci lu jëm ci wàllum dunduk Ousmane Sonko ci li nga xam moo di ëllëgu politique am, loolee dafa nekk acte yi nga xam ni daanaka moom ab conseil rek mën na ko ci daal di jox. Waaye nag moom franco libanaise bi daal di xamle jamono guñ toll nii mën nañ ne dafa Ousmane dafa nekk ki nga xam ni kum jafee pour wan ginnaaw la. Waaye nag lu ci mënta am tamit nekk na ki nga xam ne moom Ousmane Sonko mu nekk na tamit jamono guñ toll nii genn wan ginnaaw li nga xam ne moo di France Afrique lu daal di jafe la jamono gii. Waaye ca loolee daal di ne xamle moom d'accordul benn yoon ci lu jëm ci tey jii mën nañ ne ñi nga xam ne ñoo di société civile di daal di àddu ngir kat xamle kile di Ousmane Sonko jamono guñ toll nii dafa daal di war a jugee fi nga xam ni moo di fi nga xam moo di primature ngir dem foofee nga xam ni moo di Assemblée nationale, ci ginnaaw bi nga xamee daal dinay gagné ci législative lu tolloog ci 130 jàpp 165 député. Waaye ci loolee warul mën a bàyyi benn yoon fi nga xam moo di primature ngir kat daal di dem fi nga xam moo di président Assemblée nationale. Ba tax na moom tubaab bi lee di àddu di wax ni moom Robert Bourgi daal di xam ne jamono guñ toll nii ginnaaw laaj yi nga xam te moom lañ samp nekk na laaj yi nga xam ni ak kàddu yi nga xam ni gis nañ ko ci mim réew di Sénégal ñu koy daal di wax. Waaye nag bu fekkoon ni moom tey jii dafa nekk kuy daal di wax ak di dégla di déglal ak di xam ni kuy conseiller kii di Ousmane Sonko la, daf koy daal di xamal na des di wëy fi nga xam ni moo di bopp ministre yi, maanaam di premier ministre, nekk njiitalu gouvernement bi. Ca loolee ndax nag loolee mooy li gën ci moom que par rapport muy dem su ko defee mu dem jiima nommé keneen fi nga xam moo di président assemblée, mais pas moom. Waaye nag ci loolee daal dina xamle jamono guñ toll ni moom Robert Bourgi kàddu yooyu mu ngi ko yëkkati woon bis ni tey fi nga xam ne moo di grand jury ci RFM. Waaye nag daal dina xamle jamono guñ toll ni nekk na mbir yi nga xam ni kàddu yi nga xam moom yëkkati na ko daal di xamle li gën ba wóor rek mooy ñu fexe la tout daal di concentré bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum liggéey ak yu ci àddu, rawat na ci gouvernement bi le, rawat na mu nekk foofu ngir kat mën a gën a liggéeyal gouvernement bu Sénégal gi le moo ci lépp loo xam ni lu jëm ci wàllum liaison jëm ci wàllum gouvernement lay daal di doon. Moom nag loolu la daal di xam. Waaye tamit nekk na li nga xam tamit mu gën di wëyal xartoo ak dëgëral ci daw, rawat na ci ki nga xam ni moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi xibaar information ñu leen kii indil. Salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.